Seen kër yi nekk fa ak seen waajur yi ba Tabaski, ba école ubbi, ñu doog a ñëwaat jàngi siwaat. Diiran boobu nag la daara ji di tëj, ñëpp dem. Waaw, ñi fi nekk mën a defaraat balaa xale yi ñëwaat, ñu mën a defaraat lépp, mën a bu xale yi ñëwaatee ñu waajal beneen année bu bees. Noonu la ñuy dundee.
Bi ma la déggee léegi sa biir wax, maa ngi dégg nga naan daara ji léegi, daara yi léegi dañoo am crise. Mais yow, ci sa xam-xam bi nga xam ne Yàlla may na la ko, mu bëri te néew, lan nga yaakaar ne mooy crise bi dëgg dëgg dëgg?
Waaw.
Ak jafe-jafe yi ngeen di jànkoonteeg ci daara.
Xam nga, mbir bu baaxee te ñëpp xam ne dafa baax, am na si ñoo xamante ne dañ koy jéem a njar ngir léegi daara yi dañ ko def ngir commerce léegi. Moo tax ma ne la daara dafa am crise. Léegi crise bi mooy du problème mu jàng, problème mu commerce lañ ko def léegi. Ndax da ngay gis ñoo xamante ni ñoo seeni waajur ñoo ciy d'accord, ñu jël xale yi indi leen ci dëkk bi, di leen yalwaan loo. Duñ boo duggee ca daara ji doo fa gis àlluwa. Liñ leen di jàngal mooy aaya boo xamante ne ñoom danañ ko mën di yalwaanee. Xale bi 24 heures sur 24 da ko yalwaan. Crise boobu daara nekkee nag moo tax ma ne la ku nekk a ngi wax. Tey jii ñi nga xamante ne si xale yi bu ñu fi nekkoon 300, xaaj bi yëpp ñi fi bàyyi seen doom amuñu 100% yaqin bi ñu war a am pour bàyyi fi seen doom, ndax crise boobu. Ndax yaakaar nañ seen doom mu ñu ngi dégg ne taalibe bi dóor nañ ko fee mu dee, taalibe bi dóor nañ ko fee mu dee, taalibe bi daje nañu ak moom xaaju guddi mu yalwaan. Yooyu noonu dañuy yaakaar ne moo am fii ci daara ji, te alors que fii daara ji amu fi. Fii.
Bu ma la déggee bu baax ci si biir waxtaan. Tey daara ji nga xam ne nii moom la ñu nekk nii, mu seen daara ji, daara Mus Dajal. Nekk na daara joo xam ne képp ku fi nekk, ci kàttanu suñu borom, bu dee xam-xam di nga ko def ci yow. Bu dee yar, man li ma fi gën a impressionné bi ma ñëwee, ndax tey assisté naa leen ci fajar gi. Ñëw naa fi gis leen ngeen di julli fajar. Est-ce que julli fajar gi chaque jour la ak xale yi?
Waaw, julli fajar gi chaque jour la. Tey bi nga ñëwee da nga fekk ñu naaj a jóg, ndax tey jànguñu. Waaye bu fekkee ci vacances la ñu nekk, 4 heures du matin la ñuy jóg jàng, 4 heures du matin la ñuy yeewu jàng. Bu fekkente nag ci année scolaire bi la, xale yi dañuy war a dem école. Bu ñu leen yee 4 heures du matin, mën nañoo dem ba école di tëdd di nelaw ci classe yi. Moo tax dañ leen di yee 5 heures. Des fois sax dinañ dem ba 5 heures et demi, heure noonu nga xam dañ leen yee rek ñu jug julli, jàng quelque, daal di dem école. Ñi nga xamante ne nag ñoom duñ dem école, ñoom fi lañu des kon ne jàng. Waaw, julli fajar gi moom chaque année la, chaque fajar la.
Mais am na ñoo xam ne fii la ñuy fanaan, fii la ñuy nekk. Am na ñoo xam ne dañuy wàcc dem, wala ñëpp fii la ñu bokk nekk?
Ñëpp fii la ñu bokk nekk. Ñu ngi fi gis ñëpp fii la ñuy yeewoo, fii la ñuy fanaan ñëpp.
Mais est-ce que ñoom dañuy yalwaani?
Waaw, yalwaan gi du ñëpp, ba ci xale yi ndaw yi sax du ñëpp a yalwaan yi. Am na si ñoo xamante ni yow yaa leen di duma pour tere leen yalwaan yi, waaye ñoom ci seen bëgg-bëgg.